Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaahi ajmain. Wa radiyallahu an cheikhina Tijaani wa jamii alihi wa ahli tariqatihi wa jamii talaamizi. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dañu daje fii tey ci Parcelle, muy bés bu rëy, bés bu màgg, bés bu bari ngëneel, mi bés boo xam ne bi islam moo woote, islam moo woote, xadara bi moo woote. Ñu daje fii ci kër Alaaji Keba Touré radiallahu taala anhu, ci njabootam yu baax yu tedd yi am yi taxawaay ci gannaawam, muy xaaj Mouhamadul Moustapha imam di xalifaam, dégg nga, ak Cheikh Al Hadj Mouhamadul Habib Touré ak Cheikh Ahmad Tidiane Touré ak seeni rakk. Tabarakallahu, ñu daje fii nag koo xamoon nag ci xadara bi, muy Tiwaawoon, muy Touba, muy Njaasaan, muy Canaba, dégg nga, muy Laayeen, muy bépp kër ci këri diini ba Dimesq, ñoom ñëpp fa tabarakallahu ak waa Daaru Salaam, daanaka kenn desul, ñëpp fi daje. Li leen fi dajale nag islam la, waaye li leen fi dajale jikko la, muy jan jëmm, muy Alaaji Keba Touré radiallahu taala anhu, digganteem ak jaami Yàlla yi. Alaaji Keba xeebul kenn, Alaaji Keba ku fonk ñëpp, jaami Yàlla yëpp la. Alaaji Keba borom xam-xam la, di jaamakatu Yàlla. Alaaji Keba dafa am ñaari sëriñ, kii moo nekk seyxu taalimam, kii nekk seyxu tarbiyaam di tarqiyaam. Muy kan? Muy Alaaji Abibu Sàll ca Dimisq. Ay njabootam teew nañ. Alaaji Abibu Sàll nag dafa jëflanteeg ala tarixil baatini Alaaji Keba Touré. Alaaji Keba nekkoon fa ci xadaraam, doon jàmbaar man ca tool ya, ba noppi tamit gën a farlu ci xam-xam. Ba Alaaji Abibu Laay, Alaaji Abibu Sàll téye ko ci loxo na ko: Keba, su fekkee ngërëm dana jariñ, gërëm naa la. Su fekkee liggéeyal sa sëriñ dana jariñ, kontaan naa ci yow te liggéeyal nga ma te seede nga ko. Te mag ñi dañuy wax ne toolu àllarba moo daan am ak dimanche, ñi di ko demal sëriñ bi. Mu ne man nag kon dama ciy dolli ajjuma, di demal sëriñ bi àllarba ak dimanche ak ajjuma. Loolu yëpp Alaaji Keba di ko def ba Alaaji Abibulaay Touré xëy gërëm ko, ànd ak ngërëm lu rëy rëy. Dégg nga, ba gis nga mu jël doomam fa tabaarakal tuddee ko muy Xaaj Mouhamadul Habib mi ak Cheikh Ahmad Tidiane mi di teeru gan ñi, di ànd ak ñoom ci yiw. Mu jóge ci nag Cheikh Alhaji Habib Sall, taxul mu bàyyi ko de, mais kóllëre gaa ngi dox. Mu walbati ko nag joxanteeg loxo mbër mu mag mii di Cheikh Alhaji Omar Ndaw, borom Daaru Salaam, di borom yawaaxiit. Wax naa ba tey, wax naa ci rajo bi, wax ci télévision bi, wax ci fi may conférence, wax fa may jiite juma Medina, fu ne wax naa ko fa, wax ko fi may conférence. Nee naa waxuma amul de, waxuma amul de, waaye musuma gis ni mu def asmaulahi husna, musuma gis benn téere bu ko ko def. 90 tur ak juróom-ñeent. Cheikh El Hadj Omar Ndaw jël ko, tur wu ne mu def ci xasida, muy 90 xasida ak juróom-ñeent, mu tudd yawaaxiit. Way alhamdulillahi si tafdili yallaahu nasma yawaaqiitihi yaa xaqu yallaahu. Nga gis mu liggéey ci liggéey bu rëy. Te nag li ma gën a jaaxal, gën ma yéem ci Cheikh El Hadj Omar Ndaw radiallahu taala anhu, tur wu nekk dafa am sifa, am ay maqamaat. Nga gis xasida bu mu ci def ci tur woowu, nga gis maqaama yi nga xam ne moom la tur wi làmboo, sifa bi làmboo kook ak daraja yi yëpp mu def ko ci biir xasida yi nag, ba noppi rocc ko nag def ci ay xeeti ñaan. Tur wu mu dugg balaa teer dana ci def ñaan gu rëy, dugal ci njabootam, dugal ci bokki taalibeem, dugal ci jullit yëpp, door a teer daal di julli ci yonent bi, dugg ci beneen tur. Nga yëg ne kon jëmm jooju, dégg nga, mbokkam di xaritam di taalibeem di mu xaddamam, bokk ci ay xulafaawam, moo tax ñu daje fii, muy Cheikh El Hadj Omar Ndaw digganteem ak Alaaji Keba Touré radiyallahu taala anhu. Bokki parcelle am yi nag kenn desul, bokki Saalum mi kenn desul, ay bokki boppam, ay njabootam. Cheikh Ahmad Tidiane Touré, am na ñoo xam ne li leen fi indi Cheikh Ahmad Tidiane Touré la, am na ñoo xam ne li leen fi indi Habib la, am ñoo xam ne li leen fi indi, dégg nga, Ibrahima Touré la, am ñoo xam ne li leen fi indi Moustapha la, am ñoo kenn ku ci ne am na ñoo xam ne, dégg nga, seeni goro ñoo tax koo xam ne doomi Alaaji Keba mooy sëy ak yow, yow it nga ñëw ak say wóllëre. Am ñoo xam ne, dégg nga, tabarakallahu, ñu dem Alaaji Keba jël seeni doom, ñooñu ñoo ñëw ngir wàll si ñoom it, kenn ku ci ne am lu la fi indi. Ñooñu ñoo fi bokk daje.
Ci résultat nag bu rafet, bu yiw, bu sell, boo xam ne Alaaji Keba am na ko digganteem ak doomu aadama yi, am ko digganteem ak sharia bi, am ko digganteem ak tarixa bi, am ko digganteem nag fa tabarakallahu ak bokki boppam yi nga xam ne ñoom la bokkal fa tabarakallahu. Kon nag bés bi bés bu rëy la, bés bu màgg la, bés bu bari ngëneel la, bésu jokku bokk la, bésu birrul walidayni la. Ndax Moustapha wax na wax bu rafet ci birrul walidayni, conférence bu rëy la def ci birrul walidayni, maanaam ci silatu rahimi, mooy jokku bokk. Wax na ko ci anam bu yiw, bu rafet, bu sell, bu yéeme, boo xam ne fa tabarakallahu kenn ku ne mën nga ci jëlee xam-xam bu rëy, mën ci defar sag bokk. Kon nag dégg nga tabarakallahu Alaaji Omar Ndiaye bii baayam dafa bokk ci ñi sisoon ci Cheikh Alaaji Omar Ndaw. Moom site bi muy TV Darou Salaam. TV Darou Salaam nag fas na yéene nag ñi ñaan borom bi mu tegu ci kaw site yëpp, mu tegu ci kaw site yëpp. Darou Salaam TV, TV Darou Salaam, Darou Salaam TV, TV Darou Salaam, dégg nga, TV Cheikh El Hadj Omar Ndaw radiyallahu taala anhu, TV Alaaji Keba Touré. Kon site bii site la boo xam ne bu bari baatin, bu bari ngëneel, ku ko koj ba daj ko da nga fi daj loo xam ne dégg nga bala nga koo gisee da ngaa ñëw ci biir site bi. Kon ñu ngi béggee bu baax ana Moustapha Ka di xale bu am taxawaay tabarakallahu, bu xale bu jàmbaar. Kon nag ñu ngi nuyu bu baax njabooti Cheikh El Hadj Omar Ndaw yëpp, di ci jiital xalifa ba Cheikh Mouhamadul Bachir ak ay rakkam fa tabarakallahu, ak soxna Roqiya ña taw Ndaw bi nga xam ne mooy doomu Cheikh El Hadj Omar Ndaw, di soxna su tedd si, ak i rakkam ak i bokkam. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci guddi gi, di ci ndokkeel njabooti Alaaji Keba Touré yëpp ak i soxnaam ak i bokki ñim bokkal Touré ñëpp tabarakallahu, di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Kon yéen daa noon seen soppe Abdoulaye Mbaye, macha allahu, di wëlëre ci kër gi ba noppi nag sopp lool nag Cheikh El Hadj Omar radiyallahu taala anhu. Léegi rek laa def benn conférence ci wàllu adab, ci wàllu dégg nga husnul xuluq, te maa ngi ko jukkee ci biir nasihatul ixwaan bi Cheikh El Hadj Omar Ndaw radiyallahu taala anhu liggéey, nga xam ne daf ci laabiire jaami Yàlla yépp. Kooku nag jëmm la woon joo xam ne islaam ko tax a jóg, xaqiiqa ko tax a jóg, mu jël tërbiyaam nag wàcce ko ci dégg nga Cheikhina Tidiane radiyallahu taala anhu, defal ci tërbiyaam tërbiya ci ñëpp. Di ndokkeel it njabooti Alaaji Sëriñ Touré, muy sëñ Wuli Touré, ay njabootam ñoom ñëpp teew nañ fi, njabooti waa Abdou Salaam Gueye bu guddam, macha allahu, ak muxaddam yeeg ñi sant Siise ak Daraame, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndum Seex El Hadji Omar Ndaw li ma ci xiir lu jege la, ñaar ñii ñoo tax ma bëgg Cheikh El Hadji Omar Ndaw, Cheikhina Tidiane rado Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te Cheikh El Hadji Omar Ndaw tax na ma xeeb kutub yu bari, maanaam téere yu bari. Léeg-léeg ma gis téere bu ma mag lool, ay téeméeri téeméeri at, ma gis lim def ci yonent bi, ma xeeb ko. Te Cheikh El Hadji Omar Ndaw tax. Xam nga fu ma tibbee loolu? Taharahu llahu min baxyin wa min anatin min aadamil qutbi lil yaquti din nudumi. Muy mbër moo xam ne fa tabarak li mu wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu paree ci asmaaullaahil xusna, xam bi mu paree ci asmaaullaahil xusna, dafa dugg ci yonent bi def benn mimiya boo xam ne daf ci dajale xaqaayiq yu bari ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i jikkoom ki meloom ak tërbiyaam. Ba noppi nag alhamdulillahi rabbil alamin nag jeexale ko nag Cheikh na Tidiane radiyallahu taala anhu ci lamiya ak daaliya ak yoo xam ne macha allah. Kooku nag ñaar ñooñu ñoo ma ci puus, ñoo tax may gëstu jëmm ju tedd jooju. Te su ma demee Daaru Salaam ba agsi ci ziar bi wala muy bés bu mu mën a doon, nga gis Cheikh Mamadou Bass day wax na ana Imam Mbaye, mu ne kaay toog fii. Xam nga ne loolu tabaar teraanga bu rëy la. Kon nag njabootam yëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen béggee. Ino walun li dalika wal qadiru alayhi wa ma dalika ala llahi bi aziz. Alaaji Omar Moustapha Ka ak ñi ngeen àndal ñëpp, macha allahu, waa TV Daaru Salaam, Daaru Salaam TV, TV Cheikh Alaaji Omar Ndaw, dégg nga, TV Alaaji Keba Touré, dégg nga, TV Islam, TV Xadara bi, TV Xaqiqa, dégg nga, mu sut siit yëpp nag. Fa taba ku soxla xam-xam, soxla baatin, soxla lu leer, dégg nga, macha allahu, ci xadara bi demal nga koj TV Daaru Salaam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.